Ku mel ni professeur Cheikh Omar Diagne bi, naka kii buy wax doo doyal, parce que da ngay xam ne da ngay jàng quoi. Naka la ko nit mën a tëjee un an 4 mois, nga tëj ko ci kaso quoi, teg ko benn bërëb mu toog rek quoi, nga jël xam-xam bu toll ñu tëj ko. Après yow nga ne da nga bëgg gouverner sa dëkk quoi, mu am xam-xam, mu développé, te ñuy wax ci xam-xam doy na waar. Alors ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Je pense que man moom du ma gudd. Borom xam-xam yi wax nañ, ñun moom ay soldats lañ xam ne on fait qu'obéir, exécuter ay ordre la ñuy def. Ñun moom ñu ngi ci terrain bi, loolu lañ xam. Li ma wax rek d'abord mooy damay ñëw tuuti rek si fan la Sénégal toll actuellement, ñu war ko comprendre ñun, parce que il faut population sénégalaise bi, surtout la jeunesse nag laay wax. Su ma nee jeunesse aussi, man maa ngi koy wax la fois passée sama live bi mujj, ma ne kenn ku ci nekk boo demee bay voté, ñoo xam nañu jeunesse bi dañuy génn, parce que dañu ne Sénégal population bi, 75% de la population sénégalaise c'est des jeunes. Ñun ñoo ëpp, jeunes yi ñoo ëpp. L'islam nag, jeune ci l'islam bokkul ak ci tubaab, mais jeune comme ñun ni ñu koy waxee tubaab, ci tubaab bi mooy koo xam de tranche d'âge bi nga xam moo nekk ci diggante ay 20 18 ans ba 25 30 ans. Mais jeune ci l'islam mooy ba ngay mën rek, ba bi ngay mën rek jeune nga. Léegi nag maanaam ñun damay wax ma ni képp koo xam ne jeune nga, comme ni ñu koy waxee, ni ñu ko tàmmee wax si ñun, booy voté ji c'est à partir de chez toi, fexeel sa yaay nga ànd ak moom wala nga convaincre ko, convaincre seen mindaan wax kon waxatuma say sœur, waxatuma ça, parce que Sénégal moo toll foofu. Léegi nag ndax dañuy nekk si ay Diomaye di expliquer ndax Diomaye mooy candidat bu baax la, loolu dépassé nañ ko, parce que lii projet la. Ñun li suñ référence di yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, te diine dafa wax mu ne boo leen fal njiit, bu leen fal ku leen koy laaj. Xool leen Yàlla nu mu namee defar Sénégal. Benn élection yi weeru koor la, il faut nga am tuuti attention. Weeru koor Yàlla da ko barkeel, Yàlla moo tànn weeru koor barkeel ko. Communication Yàlla sax, lettre am bu sell bi mu koy wàccee, weeru koor la ko wàccee bi muy wax ak ñun. Léegi nag beneen bi mooy Diomaye dañ ko tànn moom, te tànn bi neex ko, mu doon bañ, da doon bañ comme ni ko yonent saa sanam waxee exactement, noonu la Diomaye nekkee candidat. Léegi bu fekkee li xew maanaam yéemul kenn ci kéemtaanu Yàlla, li xew yëpp xool leen fi ñu jaar yëpp ñun ba agsi fii ci Ousmane Sonko, Sweet Beauté, terroriste, jihadiste, rebelle, ñuy tux di tourner di tourner di tourner ba Diomaye posté ba ñu jàpp ko ba tëj ko ci post Facebook, ñu dem jël ko bi ñu valider candidature am ci biir kaso. Donc kon lii budul misaalu Yàlla, budul miracle, man xam lan mooy miracle. Lii budul kéemtaanu Yàlla, xam lan mooy kéemtaan. Donc je pense que ñun nag Yàlla da ngay def li nga mën, mu defal li nga mënul. Ñun nag li ñu mënul mooy jël Diomaye teg ko ci palais bi, wala ñu fexe ba Sénégalais yëpp ñu dugg seen xol, ñu comprendre liñ jàkkaar loolu, comprendre ko nii, yàgg ko nekk ak yéen di leen wax lii si kaw lii ngeen jëm, lii baaxul, duñ ñu comprendre. Après ngeen mbëkk mur bi dellu si waat. Bi yoon nag dañuy bañ ngeen mbëkk mur yi quoi. Waaw, du parce que dañoo extraordinaire, mais dañoo yàgg bëgg Sénégal, di ko fanaanoo suñu kër yi, di ko fanaanoo si mbedd yi, di ko fanaanoo si kaso yi, te Sénégal kese moo tax. Te wax dëgg Yàlla boobu yéen a ngi vaquer seen occupation. Mais ku nekk nag, parce que xeex dafa am fardu kifaay, ku nekk dafa am fa war a taxaw. Donc yéen fi ngeen war a taxaw, yéen a ngi fay taxaw, mais ñun xëy na cër bi ñu ci jël moo ëpp, moo tax ñun on a donné plus de temps combat bi. Kon bu ñu toogee ba ne tànn jug taxaw, ñun kenn xamuñu ay en tant que ay activiste, ay xeexkat, ñuy ñëw di désigner ay candidat naan non, bu leen tànn candidat bii wala di. En fait d'habitude dañ koy dañ naan da ngay toog neutre, bu élection jotee rek da ngay reculer toog seetaan Sénégalais yi ñooy tànn. Dañoo dépassé foofu, ndax Sénégalais yi mën nañu folli mais mënuñoo fal Sénégalais. La preuve, boo seetee wax yu temps yi, wax yu bari yi ñuy wax yëpp di expliquer, indi polémique si média beeg yéen koy gis, ñu ngi nekk ci ay kii mënul wax ak amul charisme. Man gis naa ko taxaw ne moom dafa bëgg Karim Wade, da koy voter parce que Karim Wade dafa xees, tout simplement dafa xees. Dama leen wax dëgg la, billaa dama wor. Donc pour wax leen, parce que loolu moo tax ñun tey, ñun ñi nga xam ne amuñu habitude di désigner ay candidats, ñu taxaw ne jot na ñu joxoñ Sénégalais ne voté leen diw, parce que Sénégal moo toll foofu. Mentalité boobu lañ am ñun Sénégalais yi. Diw dafa ma neex ni muy yor, dafa noppi, xamuñu ko yoroo ku noppi ak ku yor. Macky Sall loolu doon ci exemple moom. Donc yooyu dafa nekk yoo xam ne ñun moo tax ñu am sañ-sañu ñun wax leen lan mooy def, lan la ñu war a tànnee candidat, ba ñu bañ a juum juumu 60 ans ya. Senghor, tubaab bi ñoo ñu ko imposé. Senghor imposé ñu Abdou Diouf, forcé ñu ko. Abdoulaye Wade forcé ñu boppam, 27 ans d'opposant. Ñu ñëw nag xool ndeket Macky Sall ci suuf di yor mel ne ndox bu sedd ba léegi ñun comprendre ñu ndox bu sedd buy rey yoo, te li ñu dund ak Macky Sall ñëpp gis ngeen ko. Léegi nag bi yoon choix bii nii muy projet bi nga xam moom la Pastef teg, ñun man bokkuma benn parti politique, bokkuma ci benn parti politique, te bu ñu ko waxee ngeen war ko gëm. Ku toog fii ci pouvoir bi, boo duggee ci palais bi rek, ñun ñu taxaw taxaw ci suuf commencé la wax fàttali sa waay sàppe bi ci kanam la, deuxième sàppe nga war a taxaw, tàkkusaan jot na, maanaam di la fàttali sa wareef ak say engagement avec le peuple sénégalais. Kon na sa xelu, na ci xelu nit ñi dal, Yàlla may ñu dund ak fekke rek. Mais li tax ñu tànn candidat bi, projet bi ñu topp ko, parce que dañoo xam ne rupture totale la. Sénégal ñun ñooy wax ak yéen, Diomaye Faye bu faloo, système bi mooy màbb. Xam nga luy système bi? Borom salaire u 17 millions yi ci dëkk boo xamante ni soldat bu ñu amputé tànk bi, ci internet bi lay yalwaanee pour faj tànkam.
Soldat bu demoon guerre. Dëkk boo xam ni sapeur pompier yi seen salaire yi, billaay walaay, mënul fay néegu 25 000 francs bu ñu fayee courant, fay ndox. Sapeur te ñooy jël risque bi gën a dangereux. Dëkk boo xam ne militaires yi ñoo gën a sonn te dañuy dem, amul ku gën a engagé militaire ci àdduna. Ñoom ñooy sacrifier seen àdduna pour ce peuple là. Militaire armée bi ñoo gën a sonn. Dëkk boo xam ne police bi ñu leen yokkalee seen salaire yàggul, parce que te dañ leen ko doon yokkal pour ñu mën a gën a oppressé, gën a dóor askan wi, gën a duma askan wi, moo tax ñu yokkal leen ko. Dëkk boo xam ne am na ay dëkk yoo xam boo demee Sénégal amul courant, amul ndox. Ñi ngi 2024, ñi ngi 2024. Kii bu faloon nii day nekk cinquième président du Sénégal. Kenn ku nekk toog nga fi 10 ans, ñi 7 ans, ñi 5 ans. Ngay toog di gis ay premier ministres yoo xam ne c'est des milliardaires, seen biir kër ascenseur moo fa am ak ay piscine. Dañuy waxante dëgg quoi. Ay nit di dawal ay oto 300 millions, train de vie wu état bi. Loolu day jeex boo Diomaye Faye falo, day jeex. Loolu day jeex, te ni muy jeexee mooy yéen ngeen comprendre ni jot na li ñëpp moom, ñëpp jot si. Idéologie boobu moo tax ñu jug di xeex. Mais tey bu doon suñu bopp rek moo ñu tax a jug, ñu ngi ca leneen bu yàgg. Li fi ibbeeku ci buntu bari nañu bokk fi, parce que dañu gis ne li ñu war a am, ñun ñëpp ko war a bokkandoo. Kon jot nañu conscient bu baax ci lan lañ amal affaire, parce que Sénégal fi mu toll nii, il faut Sénégalais bu nekk xam ni àq la ak yelleefam, devoir am la mu jug taxaw pour Sénégal. Ñu jug, ñu dindi li fi ne, système bi màbb, salaire yu 200 000, salaire yu 17 millions yi dañ, caisse noire dootul amati. Caisse noire ñëpp xam nañ ko, ay milliards la ñu tegal président ne ko boo neexee taalal, jàllal xaalis bi taal, yaa ko moom. Président bi moo ko moom, bu ko neexee mu jël, Macky Sall bu ko neexee mu jël caisse noire bi dem taal ko, yóbbu ko Mbëbës, mbalitu Mbëbës, sànni ko fa. Ci dëkk boo xamante ni maa lay wax eau potable am nañu ko amul, ay poste de santé yoo xamante ni problème mu compresse dañuy xam, ay jigéen di wasin ñu leen teg ci ay charrette, ba léegi nii ñu ngi dund loolu. Loolu la jot na nag mu jeex. Boo demee Casamance, am na benn village bi tudd Bandial, ndoxu taw la ñuy naan. Man dem naa ba foofu, ndoxu taw la ñuy naan, ndoxu taw lu graaw la, citerne lañ def, bu tawee mu am filtrage, ñuy filtrer ndoxu taw bi di ko naan. Loolu nag jot na mu jeex, te li koy jeexal mooy choix bii ngeen di def tey. Léegi nag Basirul Muminin, Cheikh Omar Diagne mooy ëpp àlluwa. Yàlla moom buy wax, su waxee Basirul Muminin rek xam nañu xewal lay indi. Alxuraan moom saa bu Yàlla waxee Basirul Muminin, xewal lay indi. Xam nga tur dafa am solo trop si doomu aadama. Moom laay tooñee nit dof quoi, ma ne ko nit dof moom turam bi da koy sonal, des fois di nit ba yàgg mu dof, tur moo mel noonu. Ñu ne Karim Xurum Xaax, man Xurum Xaax, xaax bi moo ma sonal, dëgg bi boo koy wax doo ko tey, des fois da nga ne bu ma ko wax sax, mais bu wax doo ko tey. Tur moo mun day topp nit. Yoon ci Yàlla moom bi muy dem ci traité boobu noonu mu defoon bi muy dugg Màkka, Fatu Màkka, traité bi mu koy def, ki ñëwoon, ki yéefar yi yónni woon, turam bi, tur bi mu yoroon turu jàmm la woon, tur Hudaybiya. Waaw, ci Hudaybiya bi tur bi turu jàmm la woon. Yonent waaye dafa turam rek mu ne ko noonu, kon yow dinañ déggoo, ndax sa tur mooy signe ni dinañ déggoo ci jàmm. Moo tax man Bassirou dafa dal sama xel, parce que Bassirou mooy nouvelle bu neex, mooy une bonne nouvelle. Man dafa dal sama xel parce que diine ñun yoon ci Yàlla mooy suñu référence. Signe yi benn ci tur bi, beneen bi mooy ni yonent bi digle noonu la ñuy tànnee président, noonu la ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye. Daf ko bañaa ba ni ko forcé Sonko, da ko forcé mu bañ, dafa bañ ñu forcé ko ko, te kenn tànnul Diomaye, Yàlla moo ko tànn. Ñun nag on va voter pour lui et on fait appel à tous les Sénégalais de voter pour lui pour survie Sénégal, pour dimbali Sénégal, teggi ko ci buumu njaam bii. Du ma guddal, dafa am ay détails yoo xam ne naa ko souligner. Dakar Dem Dikk, du ma ko tay, portable laa laal ci boobu, ngeen jégal ma nag, parce que c'est très important. D'abord balaa ma naan Dakar Dem Dikk, diaspora bi yëpp, képp ku nekk ci diaspora bi, moo xam États-Unis, moo xam Europe, foo mënta nekk, ñoom dañuy changer lieu de vote yi, te nit ñi xamuñu fan la ñuy voté. Ñu si bari nag dañuy toog rek ba vote jot ñu jug dem. Da ngay dem fu mel ni Thiès par exemple, fekk changé nañ sa bureau de vote, yóbbu nañ ko Kaolack. Alors kon képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, wooteel ci sa consul, nga woote ñu wax la fan lañ changé sa bureau de vote. Ils ont changé tous les bureaux de vote parce que xam nañ ni diaspora bi foofu, waxuma la wulli sax, waaye fit futti la ñu ne def foofu noonu. Donc kon moo tax waa diaspora bi may wax, képp koo xam yaa ngi seetaan, jëlal sa temps nga gaawtu, parce que tey moo fi des ak suba. Nga woote téléphone, nga laajte si consul bi fan seen bureau de vote, fan lañ ko, dañ ko transféré, changé nañ ko, fan ngay voté. Beneen bi mooy Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk dañu ne, message baa ngi nii: Chers clients, Dakar Dem Dikk vous informe que les départs Dakar vers Touba, Tivaouane et Mbour sont suspendus dans les deux sens le 22, le 23, le 24 et le 25 mars 2024. Dakar Dem Dikk vous présente ses excuses pour les désagréments occasionnés. Léegi est-ce que dégg ngeen bu baax lu ñuy wax waa Dakar Dem Dikk? Comment se fait-il que ñuy ñëw ñun élection présidentielle ak ni mu amee solo, Dakar Dem Dikk nekk entreprise boo xam ne état moo ko moom, ñun ñu moom ko di ko fay, ñu toll ci élection présidentielle, mu des lu dul 2 fan, nga xam ne tey ku war a voté gi hors de Dakar, tey nga war a génn wala suba, doo mën a génnaat samedi, tey trop tard. Kon ku génnul tey wala suba vendredi nga takk fajar jug, sa vote dañ koy xoolaat, parce que dañuy tere yenn déplacement yi à partir de 24 heures.
Donc ñuy wax ak Sénégal yi baax. Léegi Dakar Dem Dikk, lii sabotage la wala lan la? Le 22, le 23, le 24 ba le 25, ñu ne Dem Dikk bi Tivaouane, Touba ak Mbour kenn dootul dem dikk lu liggéey, sens aller ak retour yëpp. Loolu lan lañ si jublu? D'habitude bu ñu daan joxe message yu mel ni day fekk dëkk bi di waaj am ay manifestation wala yu demee noonu. Donc kon ñii lan ci lan lañ jublu ci lii? Donc c'est lu jar a bàyyi xel la, loolu lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy après Dakar Dem Dikk bi, wax naa si consul, je pense ba fama yu ma noté woon yu ndaw quoi. Beneen bi mooy bourse familiale. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ni bon dañ leen di jox bourse familiale 50 000, 25 000 francs. Ñooñu dañ leen gëmloo ne leen bu ngeen votelee keneen ku dul Amadou Ba, parce que tamit Amadou Macky Sall lañ bëgg mu jóge fi, ñu koy xeex, xam ni baaxul pour Sénégal, moo fi indi bourse familiale yi. Te comme maanaam golo gi lañ bëgg mu jóge fi, golo gi teg fi geen gi ne jàpp leen ci sama geen gi. Léegi geenam googu noonu mooy Amadou Ba. Léegi ñun li ñu bëgg mooy pour Sénégalais yi comprendre ni en réalité bourse familiale lu mënoon ñàkk la, lu ko gën fuuf 110 000 yoon moom la Diomaye Faye di indi, moom la projet Pastef bi di indi. Parce que ay 25 000 francs fajul benn soxla. Benn ginaar bu baax boo ko toggee ci 25 000 mu jeex. Ginaar bu normal laa la wax nag, ñu jëndee li ñu ci war a def yëpp, 25 000 jeex na. Non, bu lañuy waxante dëgg rek. Léegi may wax ma ne est-ce que dëggantaan bourse familiale 25 000 francs war na tax ngeen tayle seen avenir doom yi? Sénégal dafa am pétrole, am gaz, am zircon, am or, am thorium, am fer, am lu dul jeex ci richesse. Or bi du jeex. Boobu ba léegi ñun donnant français yi day ñëw di jël rek, ay 10 % lañ ci am. Ñii bu ñu ñëwee sànq li Cheikh Omar wax, ñun ak occidentaux yi, ñun ak français yi, ñoom Sonko waxuñu ni ñoom duñu liggéey ak France, dañ ne duñu liggéeyal France. Xam nga liggéey ak France ak liggéeyal France bokkul. On va travailler avec tout le monde, mais dañuy liggéeyandoo àndu nawle. Mais nga jël lépp taxaw nekk mindaan sa réew, sa jox la, ñu jox la réew nga représenté Sénégal, dem nekk mindaanu France, nekk préfet France, jël lépp jox leen ko. Loolu moo fiy jeex, 10 % mooy jeex. Kon sénégalais bu nekk mën na lu mu gàtt gàtt gàtt, benn sénégalais bu ne jarul muy xëy pour am benn 100 000 francs par mois. Kër gu nekk boo amee 5 sénégalais, 500 000 la fa dugg par mois. Loolu moo war a moo ëpp doole bourse familiale. Pétrole bi bu ñu ko respecté, gaz bi ñu respecté ko, répartition yi bu ñu ko tegee si yoon, sénégalais bu nekk war nga mën a am lu mu deeree benn 100 000 francs par mois. Accord de pêche yi, c'est-à-dire lépp loo xam ñoom dañoo jaay géej gi, jaay lépp. Macky Sall li mu jaay géej gi, benn joueur football professionnel moo ko gën a cher. Du caaxaan leen wax ni benn joueur football professionnel moo gën a cher li Macky Sall jaay géej gi. Donc kon alors kon da ngeen war a comprendre ñun li tax ñu sonn di wax di rey suñu bopp, amuñ ci benn privilège, utuñ ci dara. Xam lañ bëgg ngeen comprendre ni dafa jot li ñëpp bokk, ñëpp bokk, ñëpp jot si. Beneen bi ma koy tëjee, ngeen baal ma si guddal bi, mooy manifestation. Parce que dama dégg président Sonko mu ne le jour du vote, mu ne gars yi bu ñu voté ba pare, ba bu ñu après vote yi 18 heures na gars yi génn commencé manifester. Ok, loolu lu baax la. Mais man damay wax ma ne na ngeen voté ba pare ngeen wattu vote yi. Li olof di wax wattu mooy protéger, mooy contrôler. Parce que yow mi nga xam yaa nekk mandataire, nekk ci bureau de vote bi, bu gars yi teelee tàcc nga yuuxu daw bàyyi fa kii bi, mën nañ ko sàcc. Defal sa rapport ba xam bureau de vote bi ñaata la ba pare. Soxlawul télé, soxlawul rajo, ku nekk sa Facebook télé la. Yàlla dafa ay, ku nekk sa Facebook télé la, ku nekk sa portable télé la, mooy télé ci poche. Yow sa defal sa live bu ndaw, bureau de vote nangam, bureau de vote nangam nangam mooy fa am ci résultat, nga affiché ko ci internet bi, ñëpp tas ko, mu tas fépp, ku nekk di ci jot. Ñu ñëpp def loolu, devoiru sénégalais bu nekk la. Ku nekk am nga droit ak yelleef nga def loolu, parce que ñoom loolu rek la ñu mën a sàccee élection yi. Léegi nag sàcc élection, taux de vote bi bu amee doole, sénégalais yi génn voté massivement. Waaye yow, mais diggante Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, loolu du match Barça ñaari tali la, loolu du match. Parce que peuple bi ñoo bëgg changement. C'est pas un truc de personne quoi, du ay question de ay Bassirou Diomaye Faye wala ay non non non. Peuple bi ñoo doyal ci buumu njaam yi nga xam ne yeew nañ ko Sénégal depuis 1960 ba tey, ñu ñëw pour tekki buum yi. Ñun suñu papa yi nañ ñu baal, mais dañoo seetaan Mamadou Dia, mais ñun du ñu seetaan Sonko, du ñu seetaan Diomaye Faye. Kenn du sax man mii kenn du ma gën a gore. Benn jour bu Cheikh Omar Diagne tëdd pour Sénégal, naa ko tëddal 15 man, te keneen day ñëw mel ni man. Ñaata booy ñu tëdd pour ñun? Plus de 1500 wala 2000 jeunes. Ba léegi am na ñu nekk si kaso bi, bàyyi guñ leen. Te ñun lañ tëddal kaso bi, Ousmane Sonko lañ ko tëddal, Sénégal lañ ko tëddal, parce que dañu comprendre le message en réalité. Sacrifice bi nga def, nekk intellectuel, am xam-xam, mënoon def comme ñëpp, comme tous ces intellectuels là nekk si administration bi, sàcc xaalis réew mi, sol costume yu rafet, foowee xale yu jigéen ñi, takk si jabar, yëkkati étage yi, jàpp sa ñàmmu ne pat. Bu ñu dee nga taal sa 4x4, def ko vitre teintée, romb ñuy dem sa yoon. Defoo ko, nga jël sacrifier sa life, ñu lay tëj, Di la dàq, di la licencier, di la toroxal, di la jiiñ viol, di la tëj poste sax boo ko defee ñu tëjee si kaso bi. Il faut peuple sénégalais bi jóg nag delloo naar bi xoromam, te xorom bi ci ñun lay dellu si waat. Jërë ngeen jëf, wa la rasulullah.